Alamina Baay Fatima, Baay Roqaya nelaw na. Mamadu inu Abdalaay, guddi gi yaa ko moom, ma way la. Baay Fatima, soo ñëwul mu ñaaw, nelaw na. Maat ma batiyal Muxtaar sayyidana xubil maqaaliya wal aqlina wal walada ger xayaarul alamina. Baay Fatima, Baay Roqaya nelaw na. Waa mbokki Sénégal, mbokki àdduna, ah, man la seen doom, seen xarit Maba Ngom mu Sëñ Fàllu, di doom Yëmbal, waaye di tàggkatu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ah, ku dégg loolu nag xam ne nag ñu ngi waaj bis bu màgg, bis bu rëy. Ah, mu yamook nag le 1er janvier, fii ci Yëmbal lañ ko fas yéene defee, quartier Mborga. Ah, mu mel ni nag bis bi ñu ngi ciy woo jullitu Yàlla yépp, lu waaye jàpp na bee gën. Waaw, le 1er janvier mooy deuxième édition bi nga xam ne ñu ngi ko ànd ak groupe Tawfekh bi nga xam ne ñoom lañ fas yéene àndal à vie di tàgg yonente Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu fas yéene def suñu anniversaire di deuxième édition bi, ñu fas yéene koo defee nag fii ci Yëmbal, quartier Mborga, près du cimetière Layène. Incha Allah fa lay xewe. Ku ko xamul it, boo ñëwee kër Serigne Saliou gi rek, dinañ la génne incha Allah. Tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, comme ni ñu ko waxee rek, tagg ba tagg jeex, tagg yonent bi moo ci gën. Ñu fas yéene leen a taggal yonent bi, waaye leen mag ñu baax ñi, ndax wolof day wax ni fu waay labe moo xóot ci yow. Ba tax na fas yéene nañoo bégal képp koo xam ne rek jullit nga ak foo mën a bokk rek nag, bëgg na laa bégal ci ki ngay bégee incha Allah rabbi. Sama digganteeg Serigne Fallou borom Ndindi mooy cofeel, mbëggeel gu sincère, doo xam ne nag wax dëgg Yàlla du ñoo ko sàkkul suñu bopp, moom mooy def ku ko neex mu sopp ko. Yàlla dogal man damay wax ne maa ngi bokk ci kër Cheikh Mouhamadou Mourtada, góor Yàlla Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké ibnu Serigne Mourtada mooy sama wasila. Waaye cofeel gu ñu am ci Serigne Fallou nag ba tax na lu ñu def boole ko ci, moo tax ku ne Maba Ngom ne Maba Ngom mu Sëñ Fallou. Lii moo indi cofeel gi ak mbëggeel gi nga xam ne soppee Sëñ Fallou Mbacké yi dañ ma koo bëgg nag. Waaw, bokk na ci ki ñuy njëkk a woo nag, nga xam ne damay wax ne ragal péete day xañeb cër, muy Serigne Fallou Mbacké docteur mi nga xam ne ba dara dul dara la taxaw ne ma Maba Ngom di nga doon dara. Moo tax nag àdduna du yàgg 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 ba ñuy def dara di ci jiital keneen di ko ginnaawal. Moom Sëñ Fallou Mbacké docteur, docteur baatin bi, ñu ngi ko ciy woo. Waaw, naka noonu tamit di ci woo koo xam ne féete la, xarit la, soppe la, sëriñ la, muy Sëriñ Abdoulaye Diop borom xaas. Nee naa ko nag moom Yàlla moo ñu boole suñu diggante, relation bu sincère ci nekk, bëggante te sëriñ bi rek tax. Moom ñoo tax ñu jël cër bu rëy jox ko ko ci bis bi incha Allahu rabbi, fas yéene koo ànd ak moom. Waaye naka noonu Maba Ngom damay wax ne mooy tàggkatu yonent bi ñi nga xam ne Yàlla daf leen a dogal ñuy jëngu ci wàllu lasraar, Yàlla dogal ñu bëggal ma seen bopp, ba tax na ku ci am bés rek ne Maba Ngom moo ko war a taxawee. Kon ku ci mel ne Cheikh Bara Ndiaye borom def gis, moom it borom asalem, moom it dañ ko ciy woo ci bis bi. Di ci woo nag Cheikh Insa Ndiaye borom jaasi ji, taaliba Baye Niass ak taaliba Baye Niass yëpp nag, ndax man Yàlla dafa dogal cofeel gi ni ko amee ci Serigne Touba noonu lañ ko amee ci mag ñëpp. Ba tax na waa Kër Baye bëggal ma seen bopp. Waaye nag tàgg boo gis dafa am jàppal diw. Cheikh Insa Ndiaye borom jaasi ji ñu ngi ko ciy woo. Naka noonu Serigne Cheikh Diop xéewal di seexub Serigne Fallou Mbacke docteur bi nga xam ne ba ñu Serigne Fallou booleeg léegi, ah, lu ñu nekk rek mu ànd ko ñun, ñu ngi koy woo ci bis bi. Ah, di ci woo tam jàmbaar joo xam ne Yàlla moo dogal mu jàpp ñu lool, doon koo xam ne dafa yore ay ndombal tànk, waaye xoolu ko lépp da koo jël teg ko ne joyal sama diggante moom Sëñ Fallou, muy Serigne Gorgui Diouf, nekk ba central nag, bëggal ñu boppam, moom it ñu ngi koy woo ci bis bi. Waaye di ci woo Modou Dieng, maître tailleur bi nga xam ne mi ngi fii ci route de Marine. Yaakaar naa ni ku ne xam na sama diggante ak moom, bis bi muy defal place am boobu anniversaire, man lay woo ñu ñëw taggal ko yonent bi, moom it dañ koy woo ci bis bi. Waaye Mass Wade Baye Fall nga xam ne sama rakk la, sama xarit, moom it dama koy woo ci bis bi. Naka noonu Serigne Khadim Seck, du ma ko fàtte mukk, Sénégalais Couture, ndax moom ba may door la àndoon ak man, moom it ñu ngi koy woo ci bis bi, fàttewuñu ko ci. Di ci woo tamit ki nga xam ne mooy Mama Aïssa Sakho. Mama Aïssa Sakho nag bu ñu ko waxee mooy madame Mbacke, di soxna Sëñ Fallou Mbacke docteur, di sama yaay, di sama xarit, maa ngi koy woo ci bis bi. Waaye madame la ministre Ndeye Saly Diop Dieng.
Kooku nag damay wax ne ko bàjjanay bàyyi, kon ñu ngi koy woo ci bis bi, bis bi bisam la moom tam. Soxna Maguette Bousso, soldaaru Maam Jaara, kooku nag ku ne ma ba ne soxna Maguette bëgg gim ñu bëgg maamam soxna Jaara ko waral, moom it mi ngi koy waaj bu baax ak waa Touba, ñu ngi koy woo ci bis bi. Waaye nag di woo jàmbaar koo xam ne boo ko tuddee rek toftal ci sëñ Babacar Sy, muy soxna Aram Cissé, borom kër Njaay Loo, borom Géejawaay, sama doom la kooku. Waaye nag dama koo jox cër bu rëy ci bis bi, maa ngi ko ciy woo. Fàttewu ma soxna Ami Sarr, moom bu ñu ko waxee ne sëñ Babacar nekk ba Yaraax, moom ak waa Yaraax yépp aussi ñu ngi àndandoo di waaj bés bi. Naka noonu duma fàtte kii nga xam ne moom it Yàlla dafa dogal mu jël cofeel gu rëy jox ma ko, di sama rak waaye doon sama xarit lool, muy soxna Xadi Jaañ, bëgg sëñ Fallou lool, maa ngi koy woo ci bis bi. Waaye fàttewu ma soxna Saliba, moom Serigne Saliou rek lay noyyee, dama koy wax moom mooy pëlub Serigne Saliou bi. Fàttewu ma soxna Biiri Ñang, moom Serigne Saliou itam. Fàttewu ma soxna Xujja Ngam, moom it di doon sama sang boo xam ne nee naa ko yow sang bu mat sang nga. Wax dëgg Yàlla loola waral ñu jël cër moom it jox ko ci bis bi. Di ci woo bu baax sunu xarit, sunu soppee, moom it di sunu sëriñ, Sëriñ Ma Abdou Karim Touré, kennal Sëriñ Touba. Waaye fàttewuñu Sëriñ Xaadim Bamba Ñang, borom baax, di fajkatu aajo bu baax boobu di sama xarit. Waaye fàttewuñu tamit Mamadou Xaadim Ngom mi nga xam ne wax dëgg Yàlla day yëngu ci wàllum faj, doon sunu mag waaye nekk sunu xarit, ñu ngi ko ci woo bu baax a baax moom tamit ci bis bi. Waaye fàttewuñu Serigne Saliou Mbacke Balla Dior, moom mi nga xam ne wax dëgg Yàlla Serigne Touba maamam, waaye ku ñu jàpp la, ku ñu fonk la, Serigne Touba rek tax, ñu ngi ko ciy woo moom tam. Waaw, mu mel ne di ci woo tamit soxna Mantulaay Ndiaye, moom it dama koy wax ne ko sama doomu bàjjen boobu nga xam ne sama jaam la, waaye nag man maa ko mujj def sang ndax ji koy sang ji mu yor, maa ngi koy woo ci bis bi bu baax a baax. Fàttewu ma soxna Mami Saliou Faye, borom France, Séri Diak Diop, nga xam ne moom fii la ñu jàppee, nekk fi waaye nee na ma waa France yëpp dinañ waaj ngir sa bis bi. Ah, ñu ngi koy woo bu baax ci bis bi. Soxna Asu Saliou Diouf, taalibi Serigne Saliou bi nga xam ne dafa bëgg yonent bi, maa ngi koy woo ci bis bi moom tamit. Ah, di ci woo ku ci mel ne soxna Alsane Saliou Guèye, taalibi Serigne Saliou bi, ki nga xam ne lu dul Serigne Saliou rek bëggul, kooku di ku baax, di sama jigéen, di sama xarit, maa ngi koy woo moom tamit ci bis bi. Waaw, di ci woo sunu bàjjan, sunu yaay, sunu xarit Adja Sagar Pay, di ko wax bàjjanay bàyyi, moom tam ñu ngi ko ci woo moom ak waa Caaro yépp, bàyyuma kenn. Waaye fàttewuñu soxna Ndey Pir mu Serigne Saliou Mbacke, borom Malika, moom it mi ngi waaj, moom waa Malika yépp ñu ngi koy woo ci bés bi. Waaye fàttewuñu soxna Seynabou Gaye moom sëñ Babacar Sy, ah, ki nga xam ne léppam sëñ Babacar Sy la, maa ngi ko ciy woo. Waaye di ci woo tam ah ki nga xam ne mooy soxna Asu Sekk, borom jëlween couture, kooku nag nee naa maa ngi moom Sorano, maa ngi moom tam xarit bi, maa ngi moom ala FIFA ba ma bati door ba tey, soxna Asu daa jàpp taw bàyyi, kon maa ngi ko ciy woo ak waa njëlween lépp, bàyyiwuma kenn. Di ci woo ki nga xam ne sama rakk la, sama xarit la, dama koy wax ñoo bokk yaay kooku, ndax nag mama Xadi Kan ku ne xam na ni demoon ak Maba Ngom, doomam ju baax ji Adja Mbeng, madame Lo, maa ngi ko ci woo Séeri Lay Lo, bis bi nee naa ko sa bis la, ndax moom fu ma nekk rek Adja boo soo gis ko sama ginnaaw. Waaye dafa am koo xam ne sama doom la, sama xarit la, jàpp ma, bëgg ma lool te sëriñ bi rek tax, muy soxna Mbène Sëy saalihaat bi, maa ngi koy woo ci bis bi. Waaye di ci woo monsieur le maire Bara Gaye, maire Yeumbeul Sud, nga xam ne moom it wax dëgg Yàlla ku ñu jàppale te Yàlla tax. Waaye di ci woo monsieur Modou Mbène Diop mi nga xam ne wax dëgg Yàlla moom it bis bu nu musa woote rek buñ geesoo dinañ ko ci gis. Waaye di ci woo nag ministre Amadou Hott, moom it ñu ngi koy woo ci bés bi, ndax ku ne Yëmbal tudd ko. Waaye di ci woo kullu koo xam ne autorité nga te nekk ci dëkk bi, ku ci mel ne Lay Zulu Gaye, ñu ngi koy woo ci bés bi. Fàttewuñu monsieur le maire Daouda Ndiaye, ñu ngi koy woo moom tamit ci bés bi. Fàttewuñu sunu papa, sunu xarit, ah, Alaaji Mañoon Dia mi nga xam ne moom it responsable politique la, waaye sama papa la moom, nee naa politique taxul ma koy woo, moom sama baay la, ma koy woo ci bés bi. Fàttewuñu Jibril Diaw mi nga xam ne mu ngi fii moom it di responsable politique, Jibi Diaw, moom it ñu ngi koy woo ci bis bi. Fàttewuñu aussi monsieur Amadou Diarra, mu nga xam ne mooy maire Pikine, nga xam ne Yàlla moo dogal moom it mu jàpp ñu ngir yonent bi, ba gëm yonent bee tax ñu woo ko ci bis bi, ndax moom wax ci gémmiñu boppam, man yonent bi la ma tuddee, sama doom ji ma njëkk am yonent bi laa ko tuddee, ngir bëgg yonent bi moo waral moom it ñu koy woo ci bis bi.
Incha Allah fàttewuñu kenn daal. Soxna Ndey Seen, nga xam ne sama mag la, nga xam ne sama xarit la, moom it maa ngi koy woo ci bés bi. Mu mel ne maa ngi ciy woo nag ki nga xam ne sunu mag la, sunu xarit, doon sunu soppee, doomu Serif Abdoulaye Thiaw yi, Serigne Cheikh Gallo Laye Ibnu Serif Abdoulaye Thiaw. Nee naa ko yow koo bokkul maam rek yaa ko gën maam, kooku sunu mag la, sunu xarit la. Nee naa ko yow sa yàgg fi mooy sunu njëriñ ñun waa Yëmbal. Ñu ngi lay woo ci bis bi ak képp koo xam ne rek yaa ngi yeewoo ci kër Seydina Limaamu. Waaye di ci woo nag groupement yi nga xam ne dañoo yàgg ànd ak Maba Ngom di ko dooleel. Maba Ngom ca Sorano, à la FIFA, fu Maba woote rek bu gesoo gis leen. Jiital ci nag groupe bi nga xam ne mooy Nopp sa jëkkër nekk àll bay ñaax, présidente bi doon Mama Diop, madame Diagne, maa ngi leen ci woo. Di woo ñi nga xam ne mooy waa Ndimbali Jaboot GIE bi nga xam ne mooy bi nekk ca Zac Mbao te madame Diagne jiite ko, soxna Ndeye Guèye, maa ngi koy teg seen loxo incha Allah tam ngeen yaatal ko ñëpp, bis bi yéena ko moom. Fàttewu ma ñi nga xam ne dañoo yàgg ànd ak ñoom, wax dëgg Yàlla, te soxna Mbène ñu ngi koy ñaanal suñu borom yokki leeram, jiite woon leen, maa ngi leen woo ci bis bi, ndax nag soxna Anta Mbaw laa koy teg ci loxoom. Fàttewu ma kenn nag, di leen wax ni à travers que yi nga xam ne mooy Kuréel Vision, Cap TV ak 3G, fu waay mën a gis jëmmi Maba Ngom xamal ne mooy sa woote, ndax bu nu sañoon fu waay nekk ñu fekk la fa. Waaye nag comme xat-xat yi bari na, bëgguñu sonal kenn, moo waral bari na ci ñoo xam ne dama leen bëgg a lancer message bi di leen wax ni bis bi Maba Ngom moom ko ak groupe Tawfekh soppee ko moom le 1er janvier fii ci Yëmbal. Ku bëgg a dégg lu bees tàq loo xam ne mosoo koo dégg ci Maba Ngom, na nga ñëw koj ko incha Allahu rabbi le 1er janvier fii ci Yëmbal, quartier Mbawar ga, janoog almeeru Laayeen yi. Ku ñëw Yëmbal te jóge fa sori, bu la neexee wàccal tournalu Yëmbal, bu la neexee wàccal dispensaire, bu la neexee wàccal Ndaween Cerno Njaay sax, boo fa wàccee ne jumaay Laayeen laa bëgg a dem, wala nga ne quartier Mbawar laa bëgg a dem, di nga gindeeku. Adresse bi benn la: Yëmbal Mbawar ga, quartier Laayeen. Boo fa duggee rek, koo ne Maba Ngom sax dinañ la indi programme bi. Incha Allahu rabbi mi ngi tàmbali à partir de 20 heures incha Allah. Maa ngi ciy woo jullitu Yàlla yépp, fu waay bokk rek Maba Ngom woo na la, di la tàllal loxo, di wax lu waay jàpp na bee gën. Jërë ngeen jëf. Di jaajëfal nag kii di Kuréel Vision, waaye di jaajëfal Cap TV, waaye di jaajëfal nag ki nga xam ne mooy 3G, waaye di jaajëfal nag fii nga xam ne fi laa ne. Ku ne xam ne lu neex lu ngeen di dégg ci Maba Ngom rek, fii lañ ko defee, muy studio Def Wareef Record, sunu moomeel la ñun waa Yëmbal. Maa ngi ciy woo ñëpp incha Allah rabbi, lu waay jàpp na bee gën.
وانقاد.